Billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi wattaabiciina wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yàlla def na, alhamdulilah, jeexal nañ Ruuxul Adab bi ñu nekkoon. Bu leen neexoon sax ngeen ne jeexal nañ ko tour bu njëkk, parce que nit mun na koo aborder waat ci neneen, waaye nii déjà mënees na cee jàppale. Ñi ko fekkee ñëpp seetlu nañ ne bu doon firi baat yi rek du jar ñuy jàng téere bi, waaye occasion la woon, prétexte la woon pour ñuy jàng-jàng lay bàyyi. Wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, parce que dafa ñor ak man. Téere bu bàyyi njëkk bind, dund ak moom ba xëy bàyyi ko fi te retouché wu ko. Alors ñu nekk ci di ko jéem a firé yeneen waxi bàyyi, yeneen téere wala ci jotaayam wala ci suñ dund ak moom, wala boog tuuti ci waxi ñeneen ñi niroog moom parfum. Loolu lañ ci gënoon a jublu. Li ci nekk yëpp jarta waxaat, ndax ñun ñoo ko doon seqandoo, te heureusement jamono tey may na nga wax delluwaat ca, xool ko wala nga déglu ko. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Léegi nag dama leen laajoon lu ñuy kii, waaye comme tudd nañ fi alxikamu al ataiyatu ay yoon, ni ko bàyyi daan tuddee ay yoon ci ay géewam ak ci jàngaleem, ñu ne nañ ci romb rek, ndax bu ñu neexoo ñu dem ci Muniyatul Murid, ndax téere la boo xam ne dafay ramasser tariqa bi ak borom ak ay lieutenant yu bari ak yu am njëriñ, waaye weegut, parce que itam jaar fii nit ñi daan jaar daal, su occasion amee, man defe naa ne moo gën mel ni lawoon dafa xewi te xawma lu xew bees, te ku jaar fañ daan jaar moom mën naa am même bu la tuuti dëgg jamee ya leen daan jam itam, danga mos lañ mos egg fañ egg. Boo tey ko léegi alxikamu, boo déggee baatam alxikamu tolloog alfialu, jamu la, maanaam pluriel la. Benn ba mooy alxikmatu. Alxikmatu bàyyi ko daan firee ci jàngale yi mu yombal xam-xam buy jëriñ, tubaab naan sagesse, waaye xam naa ne xikmatu gën naa yaatu sagesse, ndax xikmatu dana firi sunna, dana firi itam xam-xam yu bari yu am njëriñ. Arab yi sax, même médecin dinañ koy ooye xakim. Kon nag lii ay xikam la yoo xam ne ku dem ba ñor moo ko doon sànni, di ko tënk, ñu di ko jàpp. Am na kubra, am na suxra, am na xikam bi gën a yaatu, am na beneen bu gàtt bu ñuy wax itam xikam, am na itam ay correspondance su imam bu mel noonu. Yépp nag dañ ko condensé fii, mais chara yu bari la am. Am na chara yu toon nii, am na chara yu jamono ji, am na sax sëriñ bu baax bu nekk Dimashq ci Syrie, Muhammad Saïd Ramadan al Buuti, ci dërs yim ciy def ci daanaka xaw koo génne ci xóotaayu tasawuf, indi ko daanaka ci société bi. Daanaka amagum na ci lu mut ay quatre ou cinq volumes, ndax la muy wax dañ koy jël di ko xoolaat, di ko génne. Kon nag imaginel bu fekkoon ne luñ fi wax rek dañ koy am na secrétariat bu koy génne ci, xam nga dafa muy nekk ay volume te xëy na sax du ko jar, mais nag kële moom yu baax lay wax. Kon nag téere la boo xam ne dafa am xabul, te ña ko fonk doon ñañ fonkoon, ña nit ña fonkoon ci 800 nangam ci gàddaay gi. Kàngam yu bari chara nañ ko avant 900, Mais après 900 it am nañu ko sara, ba léegi am nañu koy sara. Waaw, am na wax boo xam ne ñun li ñu ci intéressé mooy jaar na ci làmmiñu Seydina Cheikh radiallahu anhu, Cheikh Ahmed Tidiane, mais xëy na sax Cheikh al Arbi waxoon na ko ca Maroc ci jamono ju jege jooju ne xikamul ataaya daanaka dem na bay waaj a nekk waxyu, su jullee lu dul alquran daga noon sax boo atul mu jara jullee ngir nim sellale tawxid. Mais nag bu dee mbooloo yi ànd ak sëriñu sufiyanke yi, jar naa wax bañ koy door. Li tax ñu gën a sawar ci jàngale ko, parce que Baye daf koo jàngale. En tout cas man Baye jàngale na ko ci dars bu ma bokk, te ci arab la ko doon jàngale, te kam ko doon jàngal boobu dafa wër ba teer. Mod Mahmoud wala Mouhamadul Kabir, ki këram jubloo woon a kër Moussa Diop, xaw ma miin ngeen Medina am de, te ñu di ko wax Mod Mahmoud Kors. Kors yi kër dara xale yi ñooy fent rek, maanaam dafa dal te itam amul caaxaan. Xale yi naan kii Kors, Kors moom du nit sax, ab barab la. Bon, léegi ba mu koy jàng fekk na moom mu jàng ba wër, waaye bàyyi jàngal na ko. Kon nag suñ ne lu tax ngeen di ko jàng, ñu ne ah, ñi tàmbali jàng nañ ko, ñi ci digg bi jàng nañ ko, ñi jàng bari jàng nañ ko, te bàyyi jàngale na kooku doy na. Te itam li muy wax moom ci tariqatu Chazuliya la bokk, mais ñun Yàllaa ñu booleeg Chazuliya, Abul Hasan Chazuli Yàllaa ko booleeg Tijaan yi, parce que Seydina Cheikh am na lu Abul Hasan Chazuli mi sëriñu sëriñi waa ji jëlee ci yonent bi, Cheikh itam mujj na ko jëlee ci yonent bi, mooy Xisbul Bahri. Tax na ba léegi bu ñu lee lijaasa litlaax la, foog ñu yaxal Xisbul Bahri ak yeneen ñetti ñaan yi bokk ci ñaan yi xusuusiya yi, wala bàyyi ko faagum. Nit nag ñaare li may waxoon ne ma aflaha man aflaha illa bi soxbati man aflaha, feeñ na ci ñu bari, mais feeñ na ci kii itam Ibnu Ataillahi Sëkkandar yi. Boo ko déggee Sëkkandar, Iskandariya, Alexandrie, ci lañ ko askan. Mais sëriñam dëgg-dëgg moo ko yéegal, ndax moom daf doon contre Abu Abbas al Mursi, naan ñii di wax yi ñuy wax yu rëy yi ñuy wax, xam-xam bii ñu mokkal ñun di ko jàngale ci sharia bi, loolu mooy xam-xam yii ñuy wax wóorut. Mu ne ba xuloo ak benn taalibeem, xuloo bu tàng, benn bés mu ne man daal dinaa dem seet waa ji lu muy, qu'est-ce qu'il est en train de raconter là, loolu la bëgg wax. Mu ne ma dem fekk ko muy wax ci anfaas yi, mu ne masal, mu ne nangam la, wala boog nga ne nangam la, wala boog nga ne nangam la, masal mu ne mu firi ko ñetti firi yu bokkul. Mu ne yëguma lu may rek, ma ne xam ne kii mooy waa ji, mu ànd ak moom. Mursi nag da nga fekk turam ci benn woyu baay ci diwaan bu mujj bi, ma nga waa Misra la. Misra bëri nañ ay góor, faut dire la vérité. Mursi moo yar Busayri, moo yar Ibnu Ataylaay Sakandari. Ibnu Ataylaay Sakandari mu farale ko ci téere tasawuf yi ci bibliothèque am. Busayri mu farale ko ci téere siire yi. Ñoom ñaar ñëpp réussir nañ. Busayri moo woy Hamziya, moo woy Mimi ak yeneen nag. Kii itam taalif na tadbiir, taalif na téere yu bari, taalif na bii, mais nag bii mooy ci gën a siiw, moom la ci mag ñi gën a nangu. Li ci mat a wax nag mooy ku amut kilifa jaaroo ci loxo, xëy na na mu lay bettee du fekk ku jaar ci loxo, parce que kii da nga romb ci téere bi loo xam ne passé nga ko, da nga ci gis itam loo xam ne xëy na sa ittee laaj na nga am itte pour yegg ca. Te nag noonu la daan doon, ndax ñoom dañoo gëm ne alquran ci boppam léeg-léeg nga gis ci lu la jaaxal, waaye boo xamee ne alquran dafay tashriix di yoonal, nekk téere jurisprudence di yoonal, di taxqiiq itam. Alors léeg-léeg nga fekk fu mu yoonal wax mbir man na mu war a mel rek, maanaam buñ jaaree ci yoon, nga fekk fee mu wax xam ne bu neexee Yàlla noonu lay def, te mënoo ci dara nag.
Mooy firi wa ma tashaa'uuna illa an yasha allahu. Loo ko firi firi, mbir yépp Yàlla ko amee, mooy xaqiqa. Kii nag benn bés nee na mu ñëw na, gannaaw bu mu duggee nag ba ca biir, mi ngi toppatoo xam-xam. Mu ne daal man daal def naa daal egg ci Yàlla ba fa sama xol bëgg ak nii may def di gëstoo ko jàngale, foog ma bay yépp topp rek sëriñ bi rek, dogu jaamu ji Yàlla. Mu ne mu ñëw ba ma naan salaamaaleykum ba rek, mu ne am na ku mos a ànd ak benn nit, ku mos a ànd ak man ci Yàlla, foog ne dafay ba lépp dem ngir jaamu ji Yàlla, dogg ngir egg fa mu jëm. Waaye ma ne ko boo toogee li nga moom ci man danga ci jot. Waa ji mu ne ma xam ne man la yow, man la yow. Loolu daf daan am ci ñoom. Léegi nag kon danañ mas di léeg-léeg au lieu ñu beral biographie am ab bés wala ab kii, déedéet, léeg-léeg rek dañ ciy cof, ndax loolu laa gisaan bàyyi di def. Waaw, parce que itam pour sakkanal suñ temps. Téere bi nag daanaka boo ko doon tënk yow da nga ci gis yow yeneen boo ci duggee, mais nag moom daanaka daal mun nga wax ne fexe ba nit ki doyloo Yàlla, fexe ba dëddu àddina, dëddu gaaña. Xam nga dëddu àddina du dootoo sol mbubb, dootoo dëkk fenn, dootoo dugg oto, dootoo lekk lu neex, loolu bokkut ak dëddu àddina. Dëddu àddina mooy àddina gënal la axira, sa bakkan gënal la Yàlla. Moom la Yàlla wax araayta man ittaxada ilahahu hawaahu. Yàlla daf ci teg mooy wa adallahu llahu ala ilmin. Ku dem ba sa passion nga teg ko fa nga bëggoon teg Yàlla, lum la wax nga def ko, bañal nga bañ, meral nga mer, xasal nga xas, sosal nga sos, rapportal nga rapport, tayalal nga tayal, nelawal nga nelaw, kooku mooy def nga ko Yàlla. Yàlla ne nag ku def sa bànneex Yàlla nag ci xam-xam la la Yàlla réeral. Yàlla wax na feneen sax afa anta takunu alayhi wakiila, ndax yow kooku mën ngaa toppatoo mbiram soo te nga bàyyi ko rek parce que xas na fuuti. Léegi nag dëddu àddina ak jublu ci Yàlla ak nag xam ne doo ci dara, xam ngi doo ci dara, neexut a dégg nag, waaye doo ci dara. Ba ñun bàyyi ñu ko jàngal bam labbayka woo comme ñëpp, labbayka allahumma labbayka, fa mu nekk te daf ko yëkkati baatam, mais terewul nag toog na ne labbayka talbiyatan min wasilin arafa min kawlaxin muntaha dunya ila arafa, falhamdu fi da wa daka li ilahi fa ma lil abdi min madxalin fi l amri in arafa. Waaw, maa la wuyu, yaa ma oo xujju, ñëw naa te dootuma dañ di ñëw, maa la uyu te dootuma noppi. Waaw, te kat ni ma lay uyoo mooy aarif buy def labbayka, maa ngi jóge ci Kawlax ca pegg àddina ñëw bi fi arafa, cant gi yépp nag yow Yàlla yaa ko moom. Ndax jaam bi su fekkee xam na ne yoonam nekkul ci mbir mi. Kon nag ñu commencé ne tasawuful islaam yi, production bi production wu tasawuf la, ki ko def suufi la. Waaye ñi ma xam ñépp ci ñi ma liir ak ñi ma toogat d'accord nañ ne lecture musul tax kenn nekk suufi, waaye nag baax na ku demoon jàng ba mën a gëstu ci téere yi, di jàng téere tasawuf yi, du tax nga nekk suufi nag bi ñuy wax. Waaw, man gisoon naa fii ci Dakar sama benn xarit boobu Mouhamed Darwish, horlogerie du Sénégal, mboolem xeetu publication revue yi, li ko ci neex mooy maanaam revue yi wax ci affaire avion, mais taxul mu nekk pilote mukk, mais nag neex na ko daal, waaye baax na ci nag. Waaye li gën a baax ci ak nit ku sóobu ak foo mën di yem ci sab dox, moom bu yow képp koo jàng waxam ci nit Yàlla yi rek baax na ci yow, ndax tàggoo ak xàmme dafa am fu mu yem. Nga xam ne boo ko sëy, boo xam ne boo ko fàtt, boo ko xasee passé, nit ña ñoo des ca diw la, diw la, diw la, mais yow sangatoo ko. Waaw, bismillah. Waaw, xam na ne tasawuf mi ñuy wax mënta réaliser mukk ci lu dul action ak jëf, ak jëf, jëf, jëf. I'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuna.
Alladina amanu, lu mu ca teg, wa amilu salihati, jëf. Jëf nag mën naa yóbbu nit comme mun naa réeral nit. Ku nekk ci yéen mus naa gis wala mu dëkk koo xam ne dafa takku ci jaamu Yàlla, jóg jiitu njël, mun a yàgg ci jàkka, takku lool, mun a naafila, mais problème bu ko dikkal mi ngi ko ñëwee ci képp ku deful ni moom, xeeb na la, soof nga ko, parce que du suufi moo tax suufi sañ ta xeeb. Mu commencé nag xikmatu bu njëkk bi ci jëf la ko indi. Moom ngoon moo tax mu ne bismillah, mu ne min alaamati al ictimaadi ala al amal nuqsaanu rajaa'i inda wujudi zalal. A dëgg gu leer a leer la. Mu ne boo.